Vraiment que Ousmane Sonko war a mën a mériter un tel prix? Arona, vite fait, sa njàngat balaa nuy jàll ci prix boobu ñu jox Ousmane Sonko.
Di nuyu professeur Amsatou Sow Sidibé mi jiite Commission nationale des droits bi nga xamante ni mi ngi dox ci àq ak yelleef ak ci lépp lu nga xamante ni wareef la ci nit ak moroomam, mais nit ak société bi en quelque sorte. Mu organiser démb pour la première fois le premier prix, la première édition. Mu génnee le premier prix national, mu génnee ci ñetti titres politiques: El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, Ousmane Sonko, premier ministre de la République du Sénégal, ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Ñetti titres politiques pour seen soutien. Pour ñooñu naan Ousmane Sonko mérité wu ko, ñu ma wax leen prix bi, prix lan la. Pour seen soutien ak seen taxawaay ak seen jàppandi ci li nga xamante ne jot nañ ko def pour àq ak yelleefu droit wu nit ñi gën a leer. Donc prix de récompense la, de reconnaissance ci acte yi nga xamante ni jot nañ ko yëkkati def ko pour cette commission de l'État. Point. Maintenant, les lauréats du ñooñu, du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du lauréat. Pour ñi ngay taqal, ñi koy taqal naan mérité wul jël kii bi, du lauréat. Lauréat bi ay association la, benn bu nekk Kolda, benn boo xamante ni c'est national, Grande Manger la tudd, bu nekk Kolda. Mu ay maire yi nga xamante ni ñooy yeewu fajar di dëbb, di dem marché, di nduggi, di togg, di dimbali seen kër yeeg seen njaboot yeeg seen doom yeeg seen sët yi. Ñu war leen jàppale ci ay àq ak yelleef. Moo jël troisième prix bi. Deuxième prix bi, Les Racines bu Sophie Gueye. Sophie Gueye mi nekkoon Sen TV doon def gis-gis. Tey jàppale xale yi am feebar yeeg yooyu, moo jël deuxième prix.
Sophie Gueye nag doonatul ku ni présenté ci réew mi.
Voilà, Sophie, ma sœur.
Ñun ñii di ay ndaw bokk ak moom génération.
Merci.
Xamuñu ko, miinu ko, mais à distance ci action yi muy def, franchement, elle est une fierté.
Merci, voilà.
Elle est une fierté.
Elle est une fierté, elle est bien, machallah.
Suñu jotaay wi maag Arona, ñu ngi lay big up pour action yu positive yooyu nga xamante à l'endroit de voilà, donc surtout ndaw yi.
Mi ngi koy nekk di def Voilà.
Ñu koy jagleel ñi nekk en situation d'handicap.
Handicap, ay autisme ak yooyu. Sophie moo jël deuxième prix bi. Deuxième prix bi 3 millions la. Premier prix bi 2 millions. Troisième prix bi 2 millions. Deuxième prix 3 millions. Premier prix bi, benn organisation la buy dox, organisation bu nationale bu am plus de 10 années, plus de 10 ans voire 17 ans d'existence. Damay fàtte tur bi. Ci lépp lu nga xamante ni day taxawu xale yi ndaw yi ci seen droit, ci seen formation, ci seen nekkin. Moo jël premier prix bi. Donc prix yooyu noonu, lauréat yooyu noonu, ça n'a rien à voir ak prix de reconnaissance politique yi opposition bii di wax pour taxal Sonko. Amaan na beneen catégorie. Beneen catégorie bi, prix spécial la, Ibrahima Fall lañ ko jox. Taxaw tem nekkoon na candidat élection Sénégal, su ma juumul 2007 Wala 2000, 2012, 2007.
Ñëpp a ko xam.
Mu nekkoon onusien, nekkoon ku Yàlla baaxee. Mais malheureusement ñii xamuñu Ibrahima Fall. Sénégal ñu bari xamuñu Ibrahima Fall. Un très grand diplomate, une personne raffinée en termes de connaissance, d'ouverture, macha Allah, Ibrahima Fall.
Kooku àddina ko xam.
Adduna, waaw, àdduna moo ko xam, mais ñun malheureusement xamuñu ko. Moom baayam, Ibrahima Fall, papam, baayam ci baatu olof. Ab kii la woon, pour joxe leçon de morale juste pour xale yi déglu. Baayam ab baara njille la woon, mooy ak gaskatu teen la woon, ak gaskatu foos, dëkkoon Tiwaawan. Tuddee professeur Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mooy jàng, mu jugee ci bas peuple boobu noonu, ci papam, papa bu nga xamante ne pelle la yoroon di wër di gas ay foos ak teen.
Ci précarité boobu.
Ba nekk ci instance institutionnelle yi gën a mag ci àdduna bi. Te moom baayam nekkoon gaskatu teen. Loolu leçon la, nit ñi dañoo war a xam kuy Ibrahima Fall. Mi ngi fii.
Macky Sall papam.
Planton.
Waaw.
Yaayam jaaykatu caaf. Abdou Diouf doon toog ci poto lampe yi guddi gi pour jàng ay leçon.
Fan lañ mujjee?
Ñu ngi nii tey, ñoom ñoo jiite.
Waaw, loolu tamit ñun dafa bokk ci suñu jotaay.
Waaw.
Di fàttali
Jomaay jige ci jige ci àll ba.
sa programme nit Nit, nit, nit ak nite, waaye nit ak fa mu jugee.
Nit ak fa mu jige.
Ak fa mu war a jëm.
Grimper ba yéeg. Ba yegg ci kaw.
Du sommet, de la base.
De la base au sommet. Moo tax mu tuddee boppam de la prison au palais. Parce que jàpp na ni moom tamit grimpé na ba yegg palais.
PB continue.
Prisonnier ak président ñoo bokk sigle de PR la, ñoom ñaar ñëpp.
Prisonnier, président.
Prisonnier PR la, président PR la.
Te bokk P bi.
Ñoo prison ak palais ñoo bokk début de lettre yi.
Ñoo bokk P.
Prisonnier bi dañ koy escorter.
Wax nga dëgg de.
Président dañ koy escorter.
Waaw.
Prisonnier bi, lépp lu muy def day jël autorisation. Boo ko bëggee gis, da ngay jël audience. Président, da ngay wut autorisation, da ngay wut audience. Ñoo yam ñoom ñaar. Kii dafa ne ci zaahir, kii ne ci baatin, kii ne ci safaan bi rek, kii nekk fee. Moo tax très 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 fréquemment la nit ñi, nit ku ñuy saaga di ko bundu xatal, le plus souvent bu garder le silence, muñ, day arriver au sommet. Moo tax ma naan nañuy moytu di saaga Jomaay ak di ko xaxar. Gis nga, bu yàggee, sénégalais yi ñooy créer sentiment ci moom ak cofeel ak mbëggeel, parce que saaga yi ñu koy saaga day dem ba mujj gi sénégalais bi ci boppam mooy dem ba mujj gi nii: man kii 3 at, 4 at, 5 at maa ngi koy saaga, dama koy yërëm sax, ay waay ndeysaan. Gis nga, ay waay ndeysaan boobu ak yërëm boobu noonu moo koy joxaat beneen sympathie bu bees. Moo tax may wax booy bàyyi leen attaque bi te ngeen focus ci Sonko ak programme am. Sonko wàññi discours yi ak attaques yi, jàpp ñaamuram, xam ne bu Yàlla nee waaw, 2029 fii bu élection amee 8 heures, 8 heures 5, Ousmane Sonko gagné, kuy candidat Sénégal. Mais buñ ko jàppee nii ci xëxër ak xol, di far ci xol, di fët fëti, du ñu yegg fenn te du ñu arrivé.
Déedéet, ñiy far ci xol sax fan yi boo seetloo ñu ci bëri fan lañ mujjee mooy jéggalu. Di saaga Jomaay, di wax yenn kàddu yu ñaaw, te buñ leen yóbboo finalement njéggal la ñuy ñaan. Sa kilifa boo ko bëggee sagal, des koy sagalee ak argument ki xel. Bañ a jiital xol te jiital bopp bi ak la ca nekk cee njëriñ. Arona, waxtaan wi dafay dox di wéy. Ewaay, ñii nee nañ ma nuyu leen, xaaral ma ñëw Arona, ndax it ma may la nga soufflé tuuti. En attendant ma nuyu sa soppe yi nga xamante ni ñu ngi partout ci àddina gi. Souleymane Tall ñu ngi lay nuyu, Papi Papi ñu ngi lay nuyu, Dadi Diop ñu ngi koy nuyu, Soxna Fatou Falit ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, Alaaji Modou Sène ñu ngi lay nuyu. Waaw, waa Gambie defe naa Ousmane Cissé nee na ndeysaan yaa Moussa nuyu naa la depuis Gambia. Arona, kooku ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy fay.
Voilà, donc Mourtala kilifa gi ñu ngi lay nuyu, Bokar Ndiaye, Pape Nabi Konté ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay, Tafa Loum, Abdoulaye Diouf, voilà, ñu ngi leen di nuyu vraiment di leen jaajëfal ci ànd geeg topp gi, ndax nit ku nekk da ngay sago ki la tal. Voilà, ki la tal mat naa sago, mat naa tiitaro. Wax dëgg fa Yàlla, wax mat naa safo. Waaw, wolof danaan ngir kenn ki la bëgg jar naa daw bee dee ngir àddinaay nit yi la bañ. Waaw, Sénégal léegi mbañeel Arona dafa xew. Kon ñun ñi ñu tal tamit ñu tal leen, di leen tudd ba àddina gépp yëg leen. Diaspora bi a fàttewu leen ak yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a Voilà, yéen a ngi ñuy seetaan.
Surtout diaspora bi.
Xam naa daal fii léegi jamono Arona, foog nu amal suñu tournée européenne goo xam ne waa diaspora bi daal xaar leen ñu.
Donc boobu dinaa la ci may dara sax en attendant.
Waaw, ay.
Incha Allah 2027. Khoureychi Thiam mi jiite FAISE.
Men.
FAISE. Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Démb King Fahd Palace la doon def remise de kii, de subvention yi nga xamante ni sénégalais diaspora yi ñibbi si fi bëgg investir. Mu yëkkati enveloppe bu tolloog 750 millions pour 150 projets, ñu séddale ko sénégalais yi nga xamante ni danoo nekk, danoo jóge Europe pour ñëw pour investir. Chapeau à lui encore une fois, chapeau encore à lui encore une fois ci loolu noonu nga xamante ni mi ngi koy def ci direction boobu noonu ak ci liggéey boobu nga xamante ni mi ngi nekk di ko doxal. Yal na la Yàlla fay ci tànk yi nga jël ak yoon bi nga jël. Il nous a promis le nité. Waaw, bu fekkoon ci moom lay jógee, da koy dugal ci budget 2026, mais jugewul ci moom direct, ci état lay dem plaider ko, porter ko. Léegi FAISE en collaboration avec sunu nititude boobu noonu, man, yow, Mohamed Chérif Gueye, ñoom Pape Thioune, ainsi de suite, on va organiser Nité Diaspora. Dañuy dem Maroc, Tunisie, France, Espagne, Italie, parce que am na ay sénégalais yi nekk foofu yi nga xamante ni il aimerait bien voir Ya Moussa wala Pape Thioune wala Khadim Diop mu ñëw wax ak ñoom ci conscience, ci confiance en soi, ci motivation, ci santé.